Sama càmmiñ lii nga xam ne xam naa ko bu yàgg sax, depuis longtemps xam naa la Jaañ. Di la nuyu, du nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, kilifa diine yooyu aada yëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax ne maa ngi la yóbbante ci nuyoo président Macky Sall, te xam na ñun sa classe gi rek moo ñu ñor, bennoo rek ñu ñor, ànd nekk liggéey rek yépp a ñu ñor. Maa ngi nooy conseil yi fi nekk yëpp, di nuyu responsable yi fi nekk yëpp, di nuyu adjoint maire yi fi nekk yëpp, bàyyiwuma kenn. Di beral nuyu genn geer sama càmmiñ nag Jóob, barki dem wax na dëgg, jaar naa fi yor oto Jaañ, ma yor oto, oto bi paan, ma nekk ci station bi toog, mu jëm këram rek romb ma ne ma: "Eh, kii du Aram?" Ma ne ko: "Man kay." Mu ne ma: "Ba nga gañee ba léegi maa war sa numéro." Ñu nuyoo, mu jël otaam teg ma ci, yóbbu ma Tiwaawoon, ma siyaare ji, mu delloo ma Caameen. Lu rëy ngi noonu. Sama yaay doon yaayam ca Caameen, sama papa doon papaam ca Caameen. Mu def ma jigéen, ma def ko càmmiñ. Parti bi nag ñun moom parti bi rek ñu ñor, président Macky Sall rek ñu ñor. Fépp fu ñu mën di nekk ak waar woon mën di bay, ci président Macky Sall lañ koy bay. 17 at maa ngi Caameen, musuma génn Caameen. Waaye ba parti bi juddoo ba léegi, sama papa teg ma fa, musuma faa jóg. Sama borom kër yor na, Yàlla weddi. Sama papa yor na, màggat tere, mu jox ma, ma puus ko mu dugg. Mu yor ñaari mandat la, 2 at la def dese. Ma takkaat sama sër rek ne leen lépp lu fi président Macky Sall bëgg ci Caameen mooy sama bëgg-bëgg, lépp lu mu bañ, bañ naa ko. Boobu ba léegi ma ak parti bi ñafe ba mu tege sama loxo. Loolu nag dafa am na lu olof wax, nee na teen bu gaynde waaf ab rogal du fa naan, ndax fi du fa day maas. Président Macky Sall ku mu àndoon rek jàmbaar nga, ndax metti woon na lool, waaye nag ñuy muñ rek di reyante ba Yàlla teg suñu loxo. Ba nii boo ne ma tey la, mën la tey la, boo ne suba la, mën la suba la. Te dama koo large nag, ndax bennoo laa ko def. Yow Fatou ma la fa nekkal, Fatou ñaan maa ngi moom a ànd. Ka fa nekkal Idrissa Seck taxaw, maa ngi moom a ànd. Ka fa nekk Moustapha Niass, maa ngi moom a ànd. La ma ko président santé noonu laa ko defee, damaa coalition, siisuma kenn, bodduma kenn. Keroog bi ma jëlee ndam li itam dama leen woo ñoom ñëpp, mboolem ku nekk opposition, man la tàllal naa loxo, nañ ànd liggéey, ndax président loolu la soxla, ci loolu lay dox. Kon nag li ma yor lu ma fonk la, du ma ko foye. Boo demee ne présidence sa jigéen ba ca Caameen, Aram Diop Caameen, fekkoon na ma 2009, defe naa quartier bu ñuy wax Fass Fall, ab village, fa la ñu waxtaane woon maa ngi moom. Boobu laa ko gëj a teg, bëgg naa koo gis nag. Yow nag laa ko yóbbante, ndax bëgg naa koo gis nag, ndax booba ak léegi dafa yàgg nag, lu yàgg lu ne dëgg la. Jàppal ca dëkk ba nag, jàpp ca loo mën Jaañ, jàppal ca dëkk ba. Ku ma jàppale samay tànk ak samay loxo daal ba parti ba jëm kanam, ci laay dox guddi, ci laay dox bëccëg. Soxlawuma sax sama yëfi bopp, yëfi askan wa laa soxla nag. Askan wa laa soxla seen yëf, waaye du sama yëfi bopp. Sama bopp taxumaa jóg. Population dañ ne ma yow la doy, yaa ñu doy. Su ma sañoon defal leen ban xam ne Caameen avancé na. Foofu laay yem, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax kàddu gaa ngi bëgg gudd te ay kilifa toog, te dama fee ñëw rek, sama doomu day nekk fi dëkk fi, ma ñëw màggal si, ne woon genn mii bu fa daa ñëwee rek nag ma woo, ñu ànd dem fa. Yàlla dogal nag it la ma waxoon def na ko. Yow nag Jaañ, xam naa la bu yàgg. Yal na Yàlla eggale, yal na Yàlla sottal li ñu bëgg lépp, yàlla nañu ko Yàlla defal. Fi ñu bëgg a egg ak président Macky Sall, yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Suñu borom a ko man, moo ko téye, yàlla na ko def ci guddi màggal gii gu tedd gii ñu ñaan ko, yàlla na ko Yàlla dogal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, Jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.